Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ni ñu ko baaxoo, di leen ziara, di leen baalu xaq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal ci barke weer bu tedd bi ñu nekk. Di jiital ci nuyoo bi rek, ni ma koy defee jamono bu nekk, sang bu baax bi nga xam ne tey sax moo jiite julli ji, di sëriñ Mor Këri Njaay. Ñu ngi koy ziare, di ziare bokki taalibe yëpp. Ngir jokk ci rek suñu waxtaanu démb woo ba tey, muy dañ doon waxtaane démb wàllu taraawih. Naaf yi nga xam ne moom la ñuy naaf, fu mu bawoo sax bu wér ci ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko def, muy sunna su dëgër su wér, soo xam ne kenn mënta weddi ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko saxal ci sunna. Xanaa tuuti wuute rek, muy am ñoo xam ne dañ koo jàppe ne sunna Seydina Omar Ibnul Xattaab moom la, ba àgg ci sax di ko woowe bidaa hasana. Loolu nag li tax moo ma ci waxtaan, ulama yu bari itam lànk loolu day wàññi degere ak dooley jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla yi tolluwuñu ay daraja. Farata tolluwut ak sunnatul mu akkada, sunnatul mu akkada tolluwut ak sunna, sunna tolluwut li ñuy wax mustahab, mustahab tolluwut ak loo xam ne moom dafa nekk loo jaahis wala loo xam ne dafa nekk mandub rek, mandub mooy mustahab rek. Kon daal lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, wala Yàlla digal ko mu digal nu nu def, wala muy loo xam ne daa fekkee ci saxaabaam yi daan ko def, mu iqraar, mu nangu ca ànd ko bàyyi leen ñu koy bokk di def, loolu lépp sunna la, lépp a baax, waaye tolloowuñu ay daraja. Te itam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo topploo woon sunna ak sunnatul xulafaa ar-raasidiin al-mahdiyyin. Lu Omar sosoon ko di ko def, du tee ñu war koo mën a def, ndax yonent bi moo ñu digal ñu roy leen ñoom saxaaba yi. Mu taxoon ci benn hadis sax ne saxaaba fi kan nujuum, sama saxaaba yi dañoo mel ni weer, kenn ku ngeen ci topp rek ihtadaytum, ay moom iqtadaytum ihtadaytum, ku ngeen ci roy rek daal di jàpp. Wala imam xale bi nga mu ne ñoom ñëpp a baax, waaye man sax Omar a ma dàqal. Xam nga ku nekk am nga ci sañ-sañ. Ñoom koo ci roy rek baax, boo yor jikkoy Usmaan ci kersa ga, tabe ga, ñoom bari ko muy bari jaamu Yàlla, di taxawal guddi gépp ba noppi makkal Alquran, ku lay gën? Kenn du la gën. Boo nekkee koo xam ne da nga ne Aliyu dama neex, roy ko ci njàmbaar gaag, fit waag, ñeme dëgg gaag, bari ga mu bari woon xam-xamu sharia ak xam-xamu baatin ba nu te yéwén ci tabe lool, bari ay qualité ci wàllu jikko, nuru nuru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kenn du la gën. Boo gënee ba boo noo royee Babacar nag, boo moom yaa gën ñëpp far. Ci gëm Yàlla ba yemale koo kenn, bëgg yonent bi ba yemale koo kenn, nangoo yor ci ay isaar, mën a joxe sa lépp, sa bakkan ak sa alal ak sa njaboot ak lépp, Yàlla dese Yàlla képp. Xam nga sëñ bi waasa nabiyu bi amwaalin wa ankahu bintan walam ya'ruhu sakkun, lu doon la cara yi moom rek moo ma def loolu, jël léppam, njabootam ak alalam ak bakkanam ak lépp joxe yonent bi. Yonent bi nekk mooy dese, mu ne ko Yàlla yonent.
Kooku xam nga ne ku ko roy yaay gën ñëpp. Waaye dañu sharia du loolu, li Yàlla wax moo gën lépp. Mooy la ma waxoon ci xadis bu démb ne Yàlla nee na kenn defalu ma lu gën lu ma gënal li ma la digal. La ca topp mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def ba fedd di ko ci daraja. La ca topp mooy sunna soo xam ne dafa daan def. La ca topp yéen ca topp, la ca topp ba mu loo xam ne nag saxaaba yi ñoom ñoo ko daan def ginnaaw ak taabi'un. Loolu rek moo tax ñu sonnoon ca. Jaamu Yàlla boobu sujjóot yooyu ak rukuu yooyu muy maanaam julli nag dafa am ay waxtu, am ak nuñ koy defe. Moom jaamu Yàlla boobu di julli muy taraawih ak nawaafil yeeg yëpp am nuñ koy defe, am fuñ koy defe ci waxtu lépp daf ko am. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba koy julliloo, te booba sax julli farata ñëwagul, naafila njëkk julli farata rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko ne yaa ayyuhal muzammilu qum layla illa qalilan, na nga julli ba guddi gi des tuuti. Foofu la tàmbalee moom rek, mu jóg di naafila rek, di naafila rek, di naafila ba bët di waaj a set. Mu tegal ko ca ne ko aw inqus minhu qalilan, wala wàññiwaat ko, loolu daa ëpp, taxaw guddi gi yëpp day metti ci yow, wàññi ko. Yonent bi daal di koy wàññi, daal di julli lu tolloo liñ doon julli léegi rek, daal di tëdd nelaw li des ci guddi gi. Yàlla daal di ko def li nga wàññi rek ëpp na, aw zid alayhi, dolliwaat, dolliwaat, li nga wàññi rek ëpp na. Kon saar woo nga xam ne moo bokk na ci saar yi njëkk a wàcc ci Alquran, yonent bi suñu borom da ko ci jàngale nu muy naafila, ni ñuy defee ak naafila, waxtu wi ñu koy defee ak ni ñu koy defee. Waxtu wi gënal Yàlla ci naafila ak jaamu yu mel noonu guddi la. Li ci gën mooy guddi lu mu gën a sori. Loolu la ko la def digale woon yonent bi. Guddi ko julli ko guddi yëpp day daal di metti, soo xëyee doo mën a def la nga war a def lépp, mu daal ko koy wàññi loo wax. Waaye ba mu ko wàññee itam ba nga xam ne njaal benn guddi gi la déedéet ko déedéet, yokkaat ko ba nga xam ne genn wàllu guddi gi da nga ko julli wala lu ko ëpp. Kon loolu mooy waxtu naafila, waxtu jaamu Yàlla yi nga xam ne yaa koy coobare, kenn gënu ci boo xam ne dafa mel ni suñu waxtu yi jëm ci kanam, di tam lu jëm ci heure yi jëm 23 heures, nga xam ne sulusu layli moom weesu nañ ko, foofu boo ci gënal Yàlla jëm nag lu mu gën a jëm ginnaaw nag muy gën a. Loolu la ko Yàlla waxee. Moo tax am na ci saxaaba yi ñëw koo xam ne dafa ñëw ci dëkk fekk ñuy naafila, naafila bu mel ni liñ doon naafila fale, jublu ci wet bi wala sax wala dara, waaye day teel ba mu ëpp. Ba mu leen gisee ñu koy naafila, mu ne ñoom de xamal nañ yonent bi, ndax daa xam ne daa mel ne dafa doon julli ci jamono saxaaba yi la. Mu xam ne ñooñu xamal nañ yonent bi te xam nañ waxtu wa kaa di naafila, ndax jàng nañ ko ci xadisu Abu Zarrin ba mu nekk ba ma nekk li woon démb, ne ci ñetti guddi yi nga xam ne yonent bi jiite na leen, muy guddig 23 ak guddig 25 ak guddig 27. 23 mu julli ba guddi mu julli ceeru guddi, 25 mu julli moitié, 27 mu julli guddi gi yëpp. Moo tax kenn mënut a weddi itam tahajjud, muy lii ñu xewal léegi di fanaanee julli ci jàkka yi, kenn mënut ko ndax yonent bi mas na ko def, loolu te dëkk ci sunu mazhab. Saxaaba yi daan ne ñii la xamal nañ yonent bi weneen waxtu wu gën waxtu wii ñuy julli, dañoo bëgg a teel a tëddi rek. Kon nga xam ne waxtu yi gën a tënn dane ñoom ñii di naafila xam naa leen ne xam nañ ci yonent bi weneen waxtu wu gën waxtu bii ñuy julli. Waxtu dañoo bëgg lu noppale, dañoo bëgg lu noppale, waaye waxtu wi gënal Yàlla moom ñoom seen bopp xam nañ loolu. Solo nañ ko ci benn saxaabi bi boo xam ne daf doon wax loolu ngir wàllu waxtu. Bu dee ci loolu lépp la ci wàllu nawaafil la, mu nga xam ne dañuy seet la gën, la baax ak la gën. Waaye bu dee julli farata nag loolu amu ci moom. Waxtu wi nga ko julli war a julli nga julli ko ci loolu sart la, sart suurati sixati salaat, duxulul waxtu, waxtu wi tàbbi ba noppi. Kooku moom boo ko deful da nga dul am ay gën ak baax ak yooyu dafa dul nekk, da nga dul am dara. Waxtu wa salaata kaanat ala al-mu'minina kitaaban mawquuta la Yàlla wax. Julli maa ko def farataal ko ci yéen, utal ko ay waxtoom. Kon Yàlla bu ko utalee waxtu, ñun ñii rek Liggéeyukaay yeeg service yeeg, ku nekk da nga fexe ba foo ci sa soxla da nga xam waxtu woo muy ubbi, xam waxtu woo muy tëj. Doo bàyyi ba waxtu woo muy ubbi ñëw nga bëgg faa ñëw am accès, déedéet, da ngay toog xaar. Doo bàyyi ba waxtu wa jàll ngay jéem a ñëw naan da nga fay dugg, kon bu boobaa itam da ngay wàññi ko, da ngay ñibbi, ndax doo mën a dugg ci biir. Yàlla itam amal na waxtu julli aw waxtu fa mu tàmbalee ak waxtu woo xam ne moom fa la yam. Bu dee julli farata moom Yàlla du ci tolloo, loolu moom amul maslaa, baax ak gën amu ci. Ci yeexe gi moom sax moo yées moom, waaye nag mënoo ko julli te waxtoom jeex. Boo ko jullee waxtoom jàll da ngay am bàkkaar. Kooku wax jee moom jëmu ci. Am ci biir waxtu yooyu ma wax, am ci yoo xam ne far moom nekk ci diggante baax ak gën, waaye moom dañ koo sib. Am ci yoo xam ne far daa xaram. Doo bëgg a jaamu Yàlla rek ba tax nga seet waxtu wala neex nga def ko ca, ba ca même bu dee naafila. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari waxtu gii, muy fi jant bi génne di jóg ak fi nga xam ne jant baa ngay dugg, muy bu timis di waaj a jot ci jotagul, bu leen ko julli mukk. Waxtu woowu du jant bi muy dugg, mi ngi tàbbi di dugg ci diggante ñaari béjjëni saytaane. Moo tax ñi nga xam ne ay jaamukatu saytaane la ñu, jaamukati jant bi, waxtu woowu mooy seen waxtu julli. Ñuy wax ne saabi am nañu ne déedéet, du saabi a, ñeneen lañu aw diine, ndax saabi ay beneen détail lay laaj. Waaye am nañu ne daal dana jaamu xel jant bi, ñaari waxtu lañ daan julli, mooy buy jant bi sox ak buy jant bi fenk. Bi ñuy seen jant bi muy xonq di génn la ñuy julli, kàbbar, jàkkaarloo jant bi di ko sujjóot. Mooy laa ta'budu wala tasjudu lis samsi wala lil qamar wasjudu lillah. Mooy wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna li samsi ba Huud waxoon yonent Yàlla Suleymaan. Ba mu ñëwee ca Balxiis la ko fekk ñoom jant bi lañ doon jaam. Xam nga ko askane saa ba léegi, waaye nag loolu yéen ngeen la. Waaye daal am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne dañ daan jaamu jant. Bokk na ci li ci gën a wér nga xam ne Alquran ko nekk li boppam, mooy ne bu leen jaamu jant bi, bu leen jaamu weer wi, jaamu leen Yàlla mi leen boole bind yéen ak ñoom. Kon am na ñu daan jaamu jant bi ak weer wi. La ca gën a wéraat mooy sootu nam li boo ca demee ba Hud ñëwee di nekk Seydina Suleymaan Balxiis dafa ne fekk naa ko moom aw waa këram, jant bi la ñuy jaamu, jaamu ñu Yàlla. Dinañ la sos min duunillah, bàyyi nañ fi Yàlla di jaamu jant bi. Yonent bi ne waxtu woowu nag nga xam ne ñoom waa kër Balxiis moom Yàlla wax ne ñoom jant bi lañ doon jaamu ak ña bokkoon ak ñoom diine, heure boobu la yonent bi ne moom lañ daan jaamu, bu jant bi dugg ak buy génn. Mu ne nag yéen bu leen ko def, bu jant bi fenk ak bu jant bi so, xaraamal nañ ko ab jullit bu koy sujjóot. Dafa xaraam, kenn du ko def ak lu mu mën a doon, doo ko def lu dul julli faat boo xam ne tey da ngaa yéex a julli takkusaan, kooku moom amul wax naa fi la tara nekkoon wax. Da ngaa julli wut takkusaan, ñëw sa kër, jant bi tàmbali di so, te xam nga ne boo xaaree ba timis foofu amul xaar. Loolee jant baa nga nee di sox, yonent bi nee na bu kenn julli bu jant bi sox ko sama takkusaan bi dama koy xaar ba mu dugg, bu duggee timis jot na. Kon am nga bàkkaar yeex a waxtu, te yeex a waxtu moom dañoo aaye sax koo xam ne njàpp daa tax nga yeex a waxtu. Xaw ma jàpp, jant baa nga nee di dugg, nga ne naa daw jàpp bala maa ñëw fekk jant ba dugg, am nga bàkkaar. Da ngay tiim gaaw, daal di gaaw julli gaaw bala nga génn, ndax nga am takkusaan. Su ko defee boo noppee nag nga dem jàppi nag julli timis. Loolu lépp nit da ko war a xam. Diine xam-xam la ak laaj. Doole dégg naa yonent bi ne jant ba buy tàbbi bu kenn sujjóot, ndax loolu moom la jaamukat xërëm yi daan def. Yow julli woo takkusaan, nga ñëw bi ngay agsi fekk jant baa ngay sox, nga ne déedéet du ma sujjóot ak heure bi ndax dañoo aaye ko sujjóot. Déedéet, ndax boo yóbboon njàpp sax waroo daw dem di jàppi, te mu wóor ne boo jàppee boo ñëwee da ngay fekk jant bi so ba pare. Da ngay tiim, ginnaaw amoon nga ngànt lu la téye woon ba léegi mënoo woon a julli, daal di gaaw julli sa takkusaan balaa jant baa so. Su jant bi sooyee ba àggal nga dem jàppi nag ñëw daal di julli sa timis. Kon am na waxtu woo xam ne dafa xaraama sujjóot. Waxtu woowu nga xam daa xaraama sujjóot nag, weneen waxtu bu ko jege.
Mooy ginnaaw takkusaani suuf ba keroog jant bi di dugg, diggante boobu moom dañ ko sib ndax la mu jege lu xaraam. Xam nga lu xaraam moom lu ko jege rek day daal di bokk xaraam ak noonu. Waxoon naa ci démb ne naan sàngara moo xaraam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla gëm yonent bi bu mu toog taabal boo xam ne dañ caa teg sàngara nekk ndax da nga koo jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na itam Yàlla rëbb na koo xam ne day laal ci loxoom bii sàngara di ko jox moromam, wala ñu ko mu koy joxlee, wala muy jël biteel ba, wala mu koy yene, wala ñu koy yenu, wala mu koy dugal ci motoom di ko yóbbu fenn. Jege nga ko jegee tax njaalo bi gën a rëy sax Yàlla moom laa taqrabu zina la wax, bu leen ko far jege. Nga xam ne kon moom njaaloom dafa xaraam ba ci jege ko gën ko moom itam xaraam ni moom. Kon xaraam boobu nga xam ne sujjóot ci waxtu woowu dafa xaraam, moo tax li ko xaw a jege, li ko xaw a jege dañ ko sib ku ko sujjóot. Mooy bu tàkkusaan weesoo, bu xasee weesu dañuy arrêté pour à julliwaat ci diggante bi. Moo tax booy naafila tàkkusaan da nga koy jiital, waaye boo xasee julli tàkkusaan ba noppi dootoo naafila ba keroog timis di jot, ndax diggante boobu daa jege waxtu yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dafa xaraama sujjóot. Mi ngi noonu, boo xasee julli ba suba ba noppi dootoo naafila, boo jëlee doo naafila jeex ba keroog jant bi génnaat ba yoor yoor ba dëgër. Su ko defee foofu nga sañatee tàmbalee naafila, ndax loola dafa jege ak waxtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal wax ne dafa xaraam ñu sujjóot. Ma ci bàyyiloo xel yoo xam ni itam dañuy sujjóot du julli rek, ndax yéen laa tasjudu la wax. Am na ci ulama yi nag ñoo xam ne dañ koo bañ, ba ci aalim bu mag bu nekk Sénégal dafa wax ne julli lañu aaye, waaye tere wu ñu sujjóotu tilaawa. Bis bu set dañuy julli fi tàkkusaan ba noppi ba tàkkusaan suuf ñu jàng alquran am ñu sujjóot. Loolu itam wax dëgg Yàlla du sunu mbir, te it du lu digle. Am na ñu bañ nag daaj ne sujjóot boobu sujjóotu tilaawa bokku ci, ndax Yàlla yonent ba koy aaye julli la aaye, boobu lañu sib. Waaye nag sujjóotu tilaawa du julli, ndax julli dafay am rukoo ak sujjóot. Waaye xadis ba boo ca delloo laa tasjudu la, bu leen di sujjóot la leen ko ba waxoon. Moo tax ñu ëpp ci ulama yi bañ ko ne sujjóotu tilaawa sax ci la bokk. Di jàng alquran ba mu yàgg nga ak ci sujjóot, waxtu foo xam ne dañ faa war a sujjóot, nga daal ni daal di sujjóot, daal di jël si toog. Ku ko mën a bàyyi moo gën. Waxtu woowu ku ko mën a jaa bàyyi sujjóot ba, dabu sujjóot ba tuyaaba la, nga tax lu sopp la, waaye nag ba def fa loo xam ne dañ koo sib wala ñu xaraamal ko, te boo ko bàyyi woon doo am bàkkaar, boo ci amut tuyaaba itam doo ci am bàkkaar. Moo gën, moo gën. Tey ñu ëpp ci ulama yi loolu lañ wax. Sujuudu tilaawa ba profitoo ci ne moom itam dañu sartal ñi seen xaajima ñi jàng alquran, lañu sart ci sujuudu tilaawa lañ julli, moom lañ sart ci sujuudu tilaawa. Maa nga doon wax ci waxtu fu ñuy julli, fu ñuy sujjóote ak fu ñu war a sujjóot, ak waxtu wu ñu war a sujjóot ak waxtu wu ñu war a sujjóot, ak fi ñu maxal barab bi nga xam ne fa lañ war a sujjóot wala ñu war faa julli te waruñu faa julli. Waaye loolu itam lu am solo mooy sujjóot itam li ñu sartal julli lañ ko sartal ci laab ak jublu xibla. Du mënoo di jàng alquran laa boo yor bukki bu ndaw, mel ni jàngalekat wala yu demee na di jàngal ab xale mu fi mu ne mu daal di wax ak sa ci sojda rek nga daal di sujjóot te yoroo laab. Li ñu li nga li nga li nga xam ne mooy surutu sixatu salaa, sart yi wéral julli, mënoo sol ab kilot wala nga yor ab jukki alquran wala sa kaamil di ko jàng ba nag sujjóot tilaawa nga def ko te sa yoon di feeñ, mun ta nekk. Niki noonu itam am na sujjóot di jublu fu ne, waaye la gën a diine mooy nga jublu xibla. La gën a diine mooy nga jublu xibla, ndax surutu sixati salaat istiqbaalul xibla ci la bokk, jublu xibla ci la bokk ci sart yi wéral julli. Loolu itam ñu dugalaale fi nu war a sujjóot, waxtu wax naa ko, waaye fi nu war a sujjóot, kenn du sujjóot ci armeel, kenn du fa julli. Ay armeel kenn du ci julli, kenn du fa sujjóot itam, même sujjóotu julli sax, waaye nga tëdd ba fa jë, kenn du ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne Yàlla rëbb na yahud ndax dañoo jël seen barab yi nit Yàlla yi dégg def ko ab jullikaay di ci sujjóot. Dafa xaraam, kenn du sujjóot ci barab boo xam ne ak bàmmeel la, mel ni biir almeer yi nga defal di julli ci biir armeel yi.
Wala koo fonk ne fa ngay sujjóot ci kaw bàmmeelam, wala nga taxawal ko yaari rakka di ko sujjóot. Boo demee Tuubaa, boo dellee ca jàkka ja ba noppi, nga daal di def na ma barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel, noonu la barabu sëñ bi mel ci biir jumaa bi. Dafa féete càmmoñ rawdaam bi, jullikaayam bi féete fee ndijoor. Da ngay dugg ci biir jumaa ji, ku ci ñun ñi ku ci Yàlla def nga dem Tuubaa, nga julli fa la ngay julli ba doyal, daal di jóge fa dikk ci barabu sëriñ bi, daal di toog jàng fa say ixlaas, yéene ko sëriñ bi, daal di tàllal say loxo tawassul ci moom, ñaan Yàlla dimbali leen la defal la lam la ko. Ginnaaw boo xam ne nag ba nga agsee nuyu nga ko assalaamu aleykum. Kon loolu la ñuy siyaaree kenn bu baax, waaye doo ko ñëw këpp sa jë di sujjóot di waxaale say soxla, mel ni li yonent bi ni fi Yàlla gën a déggee koo xam ne ab jaamam la bu koy laaj mooy bu këppee jóom. Mën naa am loolu nga dégg, wala sax déggoo dara, da ngaa jàpp ne daal foofu dañ fa war a sujjóot, nga daal di këpp sa jë tàmbali di sujjóot ak di ñaan, wala nga ñëw di fa dawal ñaari rakk. Mës naa koo def nag, ndax ma ci insisté nii, dugg mas naa toog ci barab bi di ñaan, am koo xam ne dafa dugg rek fi musóore musóore yi di toog nii sama wet nii ci laata bi, mu ñëw daal di bëgg a tàmbal, ma téye ko mu fekk mu insisté, ma insisté. Bi mu toogee ma ne ma sëñ bi li nga defee, ma ne ko fii kenn mu ne mais nga bàyyi nga àggal, ma ne ko boo yoroon bi dina sàggan dama ci jàpp. Lu xaram ku koy def kenn du ko bàyyi ba mu def ko ba noppi nga naan ko wax muy door am, ndax ku koy wax ba am ko def, wala bu tàmbalee nga ne ko ba. Comme barabu sëñ bi, barabu yonent bi, barabu keneen la ci yem, biir rawda nit ku baax kenn du ko julli, kenn du ko sujjóot, kenn du ko def dara. Beneen armée, biir armée itam, fépp koo xam ne itam dañ koo waajal ngir sobe, mel ni koo xam ne ay tuurukaay yu mbalit la woon, donte ab foos la boo xam ne dañ koo defar te defar guñ ca dara, defar guñ ci dara, kër bu yees la, waaye dañ koo pare ngir def ko ëllëg moo war a nekk foos bi, wala moo nekk war a nekk toilette bi, douche bi, karo yi rafet rek, nga julli tisbaar jot nga def ubbi comme ni nga tàmbali bëgg faa julli, fi nga xam ne dañ koo waajal ngir sobe, kenn du mooy barab yi nga xam ne kenn du fa julli, kenn du fa julli. Ni ke noonu sujuudu sajda, sujuudu sajdatu shukr. Li nga wax nii nag yëpp ko dama ko def tey it réew yii ñuy nekk nit ñi dañuy faral di gis dara kenn du ko def rek ñu koy def ba fii dañuy ñax fi mazahib. Dañuy dem Makka lu fa gis ñoom indi ko copier ko di ko toxal di ko def ci jàkkee nit ñi di leen ci ànd ak ñoom. Ñu bari nag loolu la ñuy def. Wala ñi nga xam ne dañoo aju ca Makka ñu yor seen ànd ak ñoom sañ nañ ko, mën nañoo yor mazhabu Hanaabila, sañ nañ ko ndax ñoom waa Makka lañ àndal. Yow mi nga xam ne nag nekkoo ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal, yow yaa ngi nekk ci biir mazhabul Malikiya, bàyyi ko dem ci Hanbal wala boo ko bàyyi ko da nga war a tënk. Rawatina ñi nga xam ne ñi ay murid la, ñi nga xam ne sëñ bi dafa wax ne nañu tënk ci mazhabul Maliki. Li ñuy wax sujudu sukkur dañ koy def, xam nga footballeur yi égyptien yooyu ay mën a am ay Shafi'i yi lañ wala lu ñu doon, dañuy dugal bal tàmbalee loolu ci kenn ku am xam-xam rafetlu ko ci biir terrain bi ngay sujjóot te yaa ngi foofu ci la. Li ma waxoon ci sajda daa war a am sart yi ànd ak ci def ci julli mooy am ci biir sajda bu mu mën a doon. Dañ ci sartal mooy da ngay sol yow yëre benn njàpp door a mën a sujjóotal Yàlla. Yàlla kenn du ñëw du ko sujjóotal yabaate bi de sol kilo wala yoroo njàpp laabu jóge ca terrain bi dugal bal mu dugg nga dal ne ko naan damay sujjóot. Ay caaxaan dong la woon. Ku ko def leneen beneen xéewal bu la Yàlla mën a jox ñun ci wax bu Imaam Maalik doo ca jot nga daal ni këpp naan da ngay sujjóot. Léegi ngay ko gaa yi di ji nag ñu daal di tàmbali allahu akbar subhanallah daal di jóg sujjóot. Non, mazhab imam Malik bu la Yàlla defalee xéewal ba nga koy sant rak'atayni kaamilatayni ngay jàpp ngay def julli nga Yàlla ngay def julli da nga naan allahu akbar, jàng la ngay jàng, jàpp sa yoon, sëggi sëggu su jootal Yàlla ne ko Yàlla maa ngi lay sant, jóg taxaw su jootaat defaraat beneen toog ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla yow mi nga xam ne sama soxna sa dafa feebar mucc na ci jàmm. Ñun loolu la ñuy wax mu ko imam Malik dafa bañ kuy sujjoot benn sujjoot ko boo xam ne da ngay mel ni kuy sujjootal tilaawa, jékki-jékki ñu ne sa doom di jullee juddu na rek nga ne allahu akbar nekk fi. Buñ gisee ñeneen di ko def it duñ leen ci toppandoo. Fii gis naa fi sax nit ko koo xam ne dafa faatu, xaw ma ci defe naa ci jamonoy Saddam Diallo ba ñu rey mujahid bu mag boobu.
Am na fi organisé fii salaatul janaasa boo xam ne rafet la, ndax nee na ñooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na Madina di jullee Najaasi ca Égypte. Najaasi dafa dugg ci lislaam, dégg buur Égypte, fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ko sax soxna ci ñi nga xam ne ñoo àndal, defal ko lépp, jàngal lépp, njëkk a gëm Yàlla bàyyi diine lislaam ak nasaraan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko lool, gardeel ko ay saxaabaam ba Yàlla dellu ci jàmm, mu joxaat ko ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi mu faatoo ñu wax ko Yonent bi taxaw ci Madina ne sàppe leen, ñu sàppe, ma jullee Najaasi. Xususee boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne allahu akbar, Yàlla mën na ne ton ne Najaasi indi ko tegal ko mu jullee ko mu delloo ko Éthiopie. Ñun d'accord ci loolu. Julli janaasa fardu kifaaya la. Bu nekkoon ca mosquée Sénégal bii képp mënoo ko fii di ko jullee, da ngay dem rek wala nga bàyyi dafa nekk jullee ko, su ko defee mu wàcc la mu jeex. Yàlla togg la ci dara ba nga koy jullee fii te am ñu ko mën a jullee foofa. Fii doo fii rek mosquée Sénégal rek, boo mënee dem da ngay dem, boo mënta dem nga ba ña fa toog jullee ko mu jeex. Boo demoon sax Yàlla def la ak si far yoroo njàpp, nit ñi taxawal sax yow du far doo julli far, da ngay taxawee nee, da ngay taxawee nee far doo ko da nga ci dul bokk sax far ci julli. Kon du ñu def rek lu nit ñi def ñu defandoo ko ñoom. Sujjóot itam li ni ñu koy defee mooy juróom-ñaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy sujjóot, mooy sujjóot. Kuy sujjóot sa jëb yi moo ci jiitu day sujjóot, sa bakkan bii day sujjóot, sa yaari loxo yi dafay sujjóot, sa bëti woom yi dafay sujjóot, sa tànk, sa baaraamu dëy yi wala sa tànk yi dañuy sujjóot. Yonent bi dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla dafa digal ma sujjóotal ko ci juróom-ñaar wala ñu ne juróom-ñett, mooy ñaari tànk yi, ñaari wóom yi ak ñaari loxo yi ak xar kanam bi, muy juróom-ñaar. Ñu ne juróom-ñett muy jógee bakkan bi détaillé ko mu jeex. Kon kuy sujjóot sa juróom-ñett yëpp daa war a tege ci suuf, bu tegewut loolu tudd sujjóot. Kon ku doon sujjóotal lu mel ne sax tilaawa wala dara nga jékki-jékki def nii daal di julli sujjóotoo. Ak julli bu mën a doon itam booy sujjóot sa yaari loxo yi tegoo ko ci suuf, amoo tuyaaba, bàyyi nga mustahab. Loxo yeeg yooyu dañoo war a laal ci suuf, bu dee bakkan bi moom sunna la, dafa gën a xool. Loxo yi ak wóom yi moom bu xasee ba mën a jot si nag moom nga xam ne say tànk mënoo koo sam wala ngay wàññi dara, waaye bu mënee nekk ñett juróom-ñett yëpp ñoo war a sujjóot. Moom boobu rek danaa ko wax lu bari, xam naa danaa ko mos a waxtaane. Léeg-léeg ñu wax ñun murid yi dañuy sujjóot, loolu rek jeexal li ma wax ne leeral na ko. Loolu ku dëkk lépp la tudd koon loxo sujjóot bi ñuy defal Yàlla, ay bëti woom lañ koy defee ak yaari loxo akub jë teg suuf si nga koy këpp, doo ko këpp ci kaw. Li ma wax léegi leeral na ko, ndax Yàlla dafa wax ne nit ñi ñoo am leen bu leen sujjootal jant bi, bu leen sujjootal xam weer wi, sujjootal leen Yàlla. Te kenn jotul ca jant ba di sujjoot, kenn jotul ci weer bi di sujjoot. Sujjoot bi ñuy sujjootal weer yi mooy même chose ak bi ñuy sujjootal Yàlla. Kon lan moo ko war a ne jagle gi nga ko jagleel Yàlla ak kee jagleel gi nga ko jagleel jant képp mooy waroon mooy innamal a'maalu binniyaat wa maa umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu diin. Loo def même chose ci ren bi qurbaan am xaram tuuroo ko ak ki ren bi am xaram nga xam ne da ko def ngir jëmmi Yàlla, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya lillahi rabbil alamin, yéen a yem képp. Da ngeen dawal paaka mu dee rek, deret bi sotti. Leneen waroon moom mooy kee daa yéene na li xërëm bee ko moom, yow nga yéene na Yàlla. Kon loolu rek ay waroon. Innamal a'maalu bi ci xol bi rek lay aju. Kon noonu la ñuy sujjootale Yàlla. Sopp nañ ci ki nga xam ne dafay sujjoot te baaraamam yi na jublu xibla, ni nga xamee ne bu ko tegee mook baaraami tànkam yi na jublu xibla. Nii la ñuy def, kenn du def nii, kenn du def nii di sujjoot. Da ngay def nii ñaari loxo yi ba dugal jëm ci diggante ñaari loxo yi. Baaraami tànk yi itam boo leen lemee li gën mu def nga def ko nii, jëmmi baaraam yi jublu xibla moo gënal Yàlla. Boo sujjoot ñaari baaraam nag nii nga leen def, samp tànk bi mu jëm ko, waaye baaraam yi ñoom ñoom tëdd, ko defee jublu xibla. Loolu la ñuy sujjootale Yàlla. Boo demee ba jóge ci sujjoot bu nekk ci rakka ñaar la, am na fasl, am na lu ñuy teqalee.
Boo toogee toogin woowa itam dafa am aw toogin, dañuy lem tànku càmmoñ bi gàdd ci bu ndijoor bi, daal di koy sëm la ma waxoon nañ la nga sujjóote woon boo bu ndijoor bi noonu koy bàyyi. Pistan li day jéem jëm asamaan, biir tànk bi jëm sow, baaraam yi jëm xibla. Soo dee sa loxo yi da koy tegaat la nga ko teewoon mu jëm xibla, noonu koy tegaatee mu ci say lub say booj mu jubluwaat xibla. Wala maa yi nee nañ nga jël ko koy tebale, nga ko teg nii rek, daal di dem da ngay jaar ab diir ba ngay toog nga ne sujjootaat la ñu wax dama la jëkkoon a wax. Su ko defee bu dee bu taayee nag nga boole ca lem sa ñetti baaraam yi gàll ci bu ibham bii muy baaraamu bëy tàllal bii. Bu la neexee nga tàllal ko képp, bu la neexee nga yéegal ko mu jëm kaw, bu la neexee nga jëmale ko ndijoor ak càmmoñ ci sunna. Boo ko tàllalee ni sax nii di taaya baax na, boo koy yëkkati mu jëm kaw jëm suuf baax na, boo koy jëmale ndijoor ak càmmoñ dem suñu nit yaa daana def loolu lépp, daana def nii, daana def nii, waaye lu baree bari danaan def nii mu jëm ndijoor mu jëm càmmoñ, léeg-léeg mu ne nii. Lu ci nekk ulama yi d'accord nañ. Luy sopp la nag boo ko defee itam tey taaya teg say loxo képp, yëkkati woo ko yëngaloo ko itam wàññiw ci wàññiw dara lu dul daal xanaa am waroon naa am tuyaaba joo waroon a amee te la di sopp te bàyyi ko. Bu ñu tolloo ci sëlmal nag nga daal di bittal ci seen loxo ne asalaamaaleykum. Bittal ci boobu ngay bittal seen loxo bi saxaaba yi saxal nañ ko, nee nañ daanañu ñëw ci jamonoy sedd nekk ñun ñëpp ñu mbooloo ñu tàngoo suñuy mbalaan di julli, waaye bu ñu tollee ci ne asalaamaaleykum kenn ku nekk da ngay gis mbalaanam jëm ko, mooy kon daf doon bittal ci seen loxo ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Kon bul gis kenn def nii rek nga defee ne day fo wala yu demee noonu, boo ko deful wàññiwul dara, mooy la ma waxoon ca baaraam, waaye boo ko defee moom asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, bittal ci seen loxo. Saxaaba yi dañ ko daan def ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li waral tey waxtaan wi nag la ci ëpp sama doom ji Ousmane moo ma ko laaj démb, daf maa wax ne ma ndax kuy julli da ngaa war a yàng say tànk wala da nga koo kebale, da nga ko war a kebale. Kon mu daal mu jox ma esprit daal expérimenté ma ci man naa waxtaan ko tey ci julli kay feye bi nu ñu koy defee, fu ñu koy defee ak waxtu ñu koy defee. Démb la ma ko laaj, ma ne ko naa ko denc ba tey. Su ko defee moom tam boo dee góor, bu dee ñun ci mazhab Imam Malik dañ ne bul ko yàng ba mu ëpp te buñ ko kebale. Ni la Yàlla bindee nga koy bàyyi, da ngay bàyyi say tànk bu jub kon. Ni la Yàlla bindee boo ko bàyyi day am xar-xar bu dox ci diggante bi. Boo ko keppee mu kebaloo, boo ko yàngee yaa ko yàng baaraam yi tànk yi ne dem. Sa bu Imam Malik dana nga ko bàyyi ni ko Yàlla bindee, bu ko yàng ba mu ëpp te bul ko kebale ba mu ëpp. Bu dee góor lañu digal loolu sax bu ko yàng noonu mu bàyyi espace ci diggante, waaye bu dee jigéen dañoo sàkk ci moom mu booloo mu kebale ay tànkam. Bu dee góor lañ sàkk ci moom ci sunu mazhab nekkoon na ko bàyyi na ko Yàlla bindee tànk bi espace de si nga xam ne bu amoon lu mën a daw sax mën na dégg bu jàpp génn, ni ko Yàlla bindee rek tànk bi yëpp di toog ba taxaw. Buñ ko def nii sunu bopp yi di def, boo rawalee sa tànk ñu toppaat la ko ba seen mujj seen tànk bi nii lay def. Buñ ko kepp itam, góor du kebbale ay tànkam ci julli, góor du kebale ay tànkam ci julli. Waaye jigéen nag moom du yàng bu ko bàyyi ni ko Yàlla bi waaye day kebale ay tànkam jigéen. Mi ngi noonu ci sujjóot bi, noonu ñu ko def ci góor noonu lañ koy def ci jigéen. Da ngay yangu, mooy da ngay teg sa loxo ko xaw a xëcc, su ko defee daal di fekk say loxo sujjóot, sa diggante biir bii ak suuf si lu toll ni sa diggante tànk yi dox fi, sa diggante dënn bi ak sa pooj yi lu toll ni sa diggante tànk yi dox fi, noonu lañ koy defee. Moom itam doo bloqué tàlli ba nga xam ne day mujj bu la kenn laaloon rek nga fal ko. Ñun suñu mbokk yi dañ koy def, dañ koy def ba mbëkk ci sa ginnaaw. Boo tekkee fii di sujjóot bëgg a sujjóot teg sa jëf fële ci kanam seen xaalis, kenn diglu ko, fii lañ la wax nga teg ko fii, espace lañ wax. Bu dee jigéen nag moom dañoo sàkk ci moom mu kebale, nga xam ni dënnam bi dafay teg ci poojam yi teg jëf, dënnam bi nga ko teg ci poojam yi daal di kebale ci jóg ci bu dee jigéen. Bu dee góor mu bàyyi espace bu dox.
Ni ko noonu itam bu dee jigéen na boole ay cëram, waaye bu dee góor nga yàngu fii lii na bu mu laal, bu mu sës ci ay poqataan. Nii la ñuy su ko defee loxo yi day yàngu concoli bu mu sës ci faar yi, bu mu ko sës ci faaram yëpp nii. Loolu jigéen moo koy def. Bu leen mooy sujjóot di def nii ay cër yëpp mu épinglé ko, da koy dajale. Bu dee góor moom day écarté wu, waaye waxuñu mu ëpp ngay def nii ba ñi nga dendal ñëpp nga leen di dóor conc te day am ci biir jàkka ji toujours di sujjóot naan nii. Su ko defee ki nga dendal moom mooy naju, waaye yow moom da ngay daal di jël espace yëpp, te loolu kenn diglewu ko. Ni ki noonu li ñuy wax saddlu ak xabdu. Saddlu mooy yoor, xabdu mooy jàpp say loxo teg ko ci sa dënn. Xam nga ñëpp ci jullit ñi fii dañuy xabdu, ñoom dañuy jàpp seen loxo di ko teg ci seen dënn. Am na ñii wa Sénégal boo ko demee ñi ci ëpp dañuy sax, mooy dañuy yoor seen loxo ñoom. Ñu bari ci ñuy def fii rek tàmbalee xabdu, kenn aayulu ko ndax dañ ne sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, saddu la Yàlla, yonent bi yoor na ay loxo. Kon daanaka bu ñu wax ne sax sunna su dëgër la, mustahab la, kenn mënut a wax ne sunna su dëgër la. Ndax ñun ñu ànd ak mazhabu imam Malik, biir mazhabu imam Malik am na ci ñuy xabdu, am na ñuy saddu. Da ci gën a bari ñun dañuy saddu, dañuy yoor. Boo demee Sénégal, Mauritanie ba Maroc, ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo gën a tënku ci Malik dañuy yoor. Am na ci biir Malik nag ñoo xam ne ñoom dañuy saddu. Mën naa citer rek Cheikh waa ko Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Ibrahima Niass daan xam mais aju ci moom ñu bari dañuy xam te Malik ci 100% la. Moom dégg naa dañ daa teg sax ne moo man xadis bu wér bu wax ne maanaam saddloo gën ma bàyyi xam du sax xam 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 du mag. Waaye lu ci nekk boo ci def na ci ànd ak xel mu dal ci nga li ngay def moom baax na, te itam yow lu baax rek nga jublu, te bañ cee jublu taxaddi, mooy def ko parce que dama koo bëgg a def, kon li ci def ne ànduma ak ñoom, bu ñu saddloo damay xam. Wala ñuy xabdu ngay saddlu pour waree ne man itam ànduma ak ñi ëpp ci yéen, man Maliki laa wala Sénégalais la, man damay saddlu bu may jiite ak bu ma jiite. Waaye nag bokk na ci la tax mu xabdoo saddlu gënal ma, te ku nekk loolu nga war a wax ne xabdoo ma gënal parce que damaa ngi ay at ma doy, wala sama sëriñ da koy def te moo ma doy. Lii ma wax moo ci jiitu mooy sama sëriñ mu sëñ bi ci boppam da daan fekk Amadou Bamba da daan saddlu. Njabootam gi nga xam ne gis naa ci ñu baree bare bare ci ñoom dañ daan saddlu. Ki ma ci yar Seex Murtala moo ci raw da daan saddlu. Am na ci mbokk yi koo xam ne da daan xabdu, mu ne ko ñu koy boole moom naan ko waa moom de day xabdu, mu ne waa déedéet ñun sax daana xabdu. Moom sëñ Murtala ci boppam am ci njaboot gi ñoo xam ne dañoo demoon Arabie Saoudite ñëwaat, bi ñu ñëwee di xabdu, gaa yi bëgg koo booleeg moom naan ko moom de sax Mbàkke day xam day jàpp loxo bi toppatoo tubaab bi. Mu ne ah déedéet loolu daal sax da ñun ñi ay jamono daal xam xam naa mooy jamono yi nekkee Mauritanie. Waaye nag lii ma wax moo ci nekk moo ma gën a doy ngir it nag sadlu amul ñaari yoon moom. Wala maa yi ko ñun ñu koy layee dañuy waxe loolu, xam nga sadlu moom amul ñaari yoon, da ngay yor say loxo rek mu jeex, dafa naturel. Imam Malik it loolu la wax, daf na sadlu yonent bi moom la daan def, tey ku ko def jëfandiku jafandu woo, te di julli te jafandu dañ koo aaye, mel ni ngay julli di jàppandu nii. Mais bi nga defee ni croiser le bras, xam nga nit ku sonn sax dana def yëf yëf nit ñi, nee na ngaa croiser da ngaa tàmbali di jafandu, loolu jafandu la, yaa ngi dëgëral sa taxawaay. Moo tax man d'accord ci la imam Malik loolu la wax, moom nee ne jafandu la. Bu dee sunna dagan na man ngay julli ci sunna di naafila sa tànk lu metti nga jëf yéen jàpp fii, du wàññi dara ci julli bi yàqu. Man ngay julli ba mu yàgg nga toppaloo sa benn tànk aj ko, wàcce benn bi ba mu ko topp nga wàcce waat ko, lépp yaa ngi ci sunna. Bu la neexee sax toogal jàpp ba toog di julli. Waaye farata moom yii may wax yëpp boo ko dee julli gi yàqu. Moo tax mu ne dafa sib, moom dafa sib kuy julli di jàppandu nii di xam moom ne ko ci façon imam Malik. Mu ne loolu mu wax itam ngir man ni ma convaincre mooy xam moom mën ngaa dugg ci jàkka fekk ba 100 nit kenn du bokk ak sa morom moo xam ko seetlu moom da ngay yokk la ko mu jeex, ñëpp a bokk la ñu ko def. Da ngay gis koo xam ne day xam def nii, Am boo xam ne dafay xabdu def nii, am koy xabdu def ko fii ci biir bi def nii, am koy xabdu moom def nii. Voilà, ñoo xam dañu am ci côté wetu xel bi, sa wetu càmmoñ fa nga ko war a def. Am na ñoo xam ne bu ñu xabdu nii la ñuy def, def ko fii def nii, xam mel ni ku xaw xam. Am ñoo xam ne nii la ñuy def, nii def fii def nii. Am ñoo xam ne nii la ñuy def, ñooy gën a bari sax nii. Am ñuy xabdu def nii ci seen biir lañ koy teg. Ba ca gën a garaaw, boo demee ci Chia yi, ñoom seen naq lañ koy teg, ñoom nii la ñuy xabdu, fii ci seen naq bii la ñuy teg seen loxo. Nga xam ni bu wuutee rek ko wuute ni ñu koy defee, nga xam ne jël càmmoñ jël ndijoor gàll ci teg fi ñu koy def ba tey ñoom xamuñu ko. Ndax ñu ko jëlee ci xadiisu dañuy wax ne dafa am ku doon xabdu nekk ci jàkka ji def nii, yonent bi daal di koy fekk mu julli, yonent bi dindi bi refal ko ko nii daal di dem noonu. Ñu koy layee loolu la ñu wax. Waaye ba ko yonent bi dindee nii, loolu kenn wutu ci càmmoñ teg ci ndijoor, waaye fan la ko tegal? Fii la woon, wala fii la woon, wala fii la woon, wala fii la woon, wala ci Chia yi nii ñuy def fii ci seenu naq lay doon. Nga xam ne loolu yow boo ci def rek yow ci seen biir yéen a ngi am lay am problème mu différent. Te satlu moom amul kenn ku yor sa loxo ñu naan la sa yoo xam yi da ko ni nga ko war a yor, daa war a ñëw ci kanam wala daa war a dem ci gannaaw, ñëpp ñoo bokk ñu koy yor ndax dafa natt. Bokk na li bokk loolu dama koy bokk li ma gën a convaincre ci sadlu ba ma ne tam kenn mënu ma yóbbu ci xam. Waaye nag ku ci nekk nag boo koy def nang ca am xel mu dal ak kóolute ca ne la nga def mustahab rek la, yàqu ci julli gi da ci dolli tuyaaba, dafay dolli tuyaaba, du loo xam ne farata la ci, du sunna su dëgër fu mel ni taaya fetli ko ak toogaay bi cay toog bu tax sax tasbihaat yi boo ko gën a firnde woo fetli ko mooy subhaanallah ñuy wax subhaanallah ala subhaanallah lépp gën a fetli. Bu la neexee nga xam tey bi subhaanallah sax, bu la neexee nga def ci leen loo ci def te muy jubloo ci lu dul jëmm Yàlla, tuyaaba rek nga cay amee. Coow rek moo ci baax di def dara ba noppi nag bëgg a diingat ka ca des. Ndax Moodu Njaay sunu mbokkum taalibe mu ne fii nee na dugg na ci jàkka di julli, bi mu sabloo am benn waaye bu ñëw daal di jàpp loxo bi tegal ko mu ci dënn bi, jël morom ji gàllal ko di laaj xoolal boobu mën a tooñ ak julli boo xam ne yow xamoo ne bu dee moo la di julli woor ni ay loxom nga waaxu ñëw jël bi tegal ko ci jël morom jaa gàllal ko daal dem. Comme loolu moom mooy diggante xabdu moom itam ak sadlu. Mu des boo xamee ne dañuy am na différence toujours ci bu ñuy kabbar kabbaru armal. Moom itam foofa luñ sopp la. Ñun ñi war nañoo xam ba tey lan mooy takbiratul ihram, mooy kabbar gi nga xam ne rukk la ci lislaam, ponk la ci julli, bu ci amul julli gi dafay yàqu. Mooy allahu akbar bi ngay wax boo ñu liqaamee ba noppi nga taxaw, wala yow boo liqaamee ba taxaw, allahu akbar boo ñu ngay wax moom la ñuy tuddee takbiratul ihram, moo dugg nga ci julli. Bu la neexee nga def nii ne allahu akbar, a'uuzu billahi, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, te julli bi du yàqu. Kon yëkkati gii ñu yëkkati loxo yi dañ koo sopp, dégg nga, dañ koo sopp. Léegi nag ni ñu koy defee nii la lañ def nii, Allah. Am ñoo xam ne neneen la ñuy def, ñu fa façon bari am na, waaye bi ci gën mooy nga dugale say loxo. Waaye ñoom sax am na ñoo xam ne ci seeni wagg yi lañ koy defee allahu, am ñu ñëw ba ci xas wal al min kabay, am ñoo xam ne dañ naan ilal uznayni, ilal uznayni, am ñoo xam ne mbagg dañ ne yonente bi ci mbagg yi la ko tollale woon ne nii wala nii wala nii wala nii, wala ca nopp yi moo xam nii wala nii. Waaye la ca gën diggante nopp yeeg mbagg yi nga teg ci sa loxo ba noppi te raaxa ñaar yëpp teg yi jublu xibla, jublu xibla nii, bañ a nekk nii nii. Yow ma nii baaxut, dama ne nun li ñu gënal mooy nga sa raaxa sa ñaar yii jublu xibla nii, ba nekk sa diggante wagg yi ak sa noppi, ba noppi nag na nga da nga yoor ba bañ ko gisul. Allahu akbar, doo say loxo daal nga tàmbalee jàng du allahu akbar. Kon noonu la ñuy kàbbaree kàbbaru arba. Ni ki noonu bu ñu demee ba ca taa sëlmal ba nga xam ne bee moo ubbi julli gi, bii moo koy tëj.
Booy sëlmal dañuy sëlmal, da ko waxee da nga naan assalaamu, da nga koy tàmbalee ci sa kanam, jeexale ko ca sa ndijoor. Ñun nañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana sëlmal, bu wëlbatikoo dañuy gis keroog noppam gii. Ñun ñi ci ginnaaw dañuy gis keroog noppam. Waaye doo ne asalaamaaleykum daal di doo geesu, da ngay geesu, waaye geesu gi doo def ni imam nii nga kuy mbëkk wala nga naan nii. Non, non, assalaamu aleykum nga sa lex bii tolloog nii, booy dellu wetu ndijoor nga dellu. Xoolee imam boo ne assalaamu aleykum, julli nga jeex na, wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dañ ko cee doon. Ñun bu dee dafa ko imam Malik, ñun duñ ko wax. Buñ ne assalaamu aleykum, julli nga sëlmal na, jeex na, foofu la julli nga yem. Bu dee moom ko ne waaleykum salaam wa rahmatullahi, neexal bu gudd wala yu demee noonu. Waaye ñun ma foofu imam Malik, bu ñu ne assalaamu aleykum, julli nga jeex na, imam mën naa jeex wëlbati jàkkaarloo mbooloo. Waaye bu ñu naan assalaamu aleykum, assalaamu aleykum mooy alif geeg laam geeg siin gi nga xam ne ci la assalaamu tàmbalee, na nga ko tàmbalee ca xibla. Waaye kum nga nga xam ne fa lay jeexe moom la jeexe ca sa wetu ndijoor, sa nopp bi tolloo nit ñi ñu koy gis, nga daal di wëlbatiku wala booy toogaat nga toog. La gën it ci sunna mooy nga wëlbatiku nga jànnoo ak nit ñi, loolu la ñu sëlmale. Bu dee ko julli yow képp itam, du tee da nga def noonu, da nga assalaamu aleykum, bu la neexee nga toog taaya sa taaya. Bu dee bas kenn ku julli moom fas la, moom képp la, moom wala mu julli moom keneen képp. Bu dee ci wàllu njàng mi itam dañoo bàyyi, dañoo aaye koo xam ne da ngay jaay. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen dee julli, bu leen di jaay. Xam nga Sénégal amul ay yëpp, amul barab bi julli, waaye ñëpp gis nañ tere bi, xam nañ ni yahud yi julli, ndax dafa waxoon ne loolu dafa nuroog julli yahud. Yahud yi nii la ñuy def, da nga leen di gis ci bu ñu demee Jérusalem, bu ñu taxawee seen mur boobu da ngay gis gannaaw noonu la ñuy def ba ba mu neex leen ñu daal di loolu mooy seen julli nga xam ne chrétien dañuy dajale seen loxo daal di xaw a toog def nii jàkkaarloo croix bi ba mu neex leen ñu ne sëlmal nañ, wala ñu toog ci kaw taabal bi ñu gëm mu ne nii ba mu neex leen ñu ne jël nga jeex na. Yahud yi ñoom dañuy ñëw, dañuy ñëw daal nii doon seen di jàng seen i verset di ñëw ba mu neex leen ñu daal di seen sëlmal nañu dem seen yoon. Comme mu ne ñun jullit ñi bu ñuy julli bu ñuy toppandoo yahud yi di julli alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi. Defe naa sëñ Bay Jaxate lañ wax wala ku ci jàngal Sëriñ Basiiru ba mu jàngee alxuraan bu mokkal ko mokkal bu rafet a rafet, mu indi ko ci sëriñ bi ne ko mokkal na alxuraan, sëriñ bi ne ko na wax. Ba mu tàmbalee jàng nii nga doon def, xam nga da ngay daal di téere nga alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil sëriñ bi daal ne delloo ko mokk ci des mo comme la rek mu ne ko demal delloo ko mokkal ci des. Ba mu demee xalaat xalaat lu tax mu wax na ko sëñ boo xam ne bi ma ko gis ma ko gis, ndax moom alxuraan boo ko xoolee bu ko téyee nii xam bu ci ndam mu amee ku mu xool boo ko xoolee alxuraan bu laaw ci saa si lay xam ndax moo ko alxuraan am jeex rafet na wala rafet. Waaye loolu jaaxal na ko ndax moom xam na ne sëñ Bassirou mokkal na mokkal alxuraan boo xam ne noonu ko mokkal alxuraan sëñ Bassirou bokk na ci gën a mokkal alxuraan ci njabootu sëriñ bi. Léegi nag ci ñoom sëñ bi dañoo déggoo sëñ bi ni sëñ bi yar moo ne ming gi muy ming moo ànd ak yaru jàng alxuraan. Mu daal di dem daa tàmbaliwaat ak moom nag di ko jàng, di ko taree mu di ko taree loolu, di ko aaye ming yi, di ko aaye muy def loolu. Ba mu ko def ba pare mën naa tari kaamil bu Faatiha ba Naas Baqara Naas te du yëngal benn cër. Mu daal ne ko, mu daal koy dellu si ne ko waaw moom de mel na léegi baax. Mu ne ko na tari mu tàmbalee rek ne moo tàmbali nit ñi bii mu doon def moo ànd ak teggi na mu doon ko xoolee rek ne ko loolu lii la. Kon rawatina nag boo nekkee ci julli, julli de mi ngi nii ñu jàngal xasaay bi sax moo gën nii di dem kaw ñëw ndax loolu daan ñëw yahud. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xaalifu yahuda, loolu suñu mis bi si kii rek mu koy wax, dafa wax ne dee bàyyi seen sikkim te yar seen i faas, ndax yahud yi dañoo bëgg di wax seen i faas, di yar seen i faas, di yar seen i nga xam ne moom daa bëgg toujours ab jullit bu mu moom am nasaraan dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan dundee.
Waaw, damay dañoo dem ba waa Égypte mujj ne wala yaram bi moo xool nag léegi safaan ba am, yahud yi dañuy yar seen yu gudd yooyu, yar seen sikkim, kon jullit ñi léegi dañoo pour renverser yooyu, ñoom tamit dañoo war a wat man léegi ba mu set ngir bañ a yóbbu ñëw yahud yi. Moo tax bari na ci ulama yi égyptien yoo xam ne képp ci yar sikkim, ndax dañ ne la taxoon yonent bi nga nañ yar sikkim, léegi ga yahud yi dañ koo safaane, kon ñu ne tax dañoo war a safaane ànd ak ñu fekkee ni fu ñu jaar ñu jaar fa. Te jaamu Yàlla di jàng Alquran ci biir julli di bingu daal ni ñoom jaamu Yàlla yëpp. Boo demee ba ci rukkoo bi itam noonu, doone sax doo yoor, am na ñu koy def, nañ ko bàyyi xel ci biir kër dëkk ñoo xam ne allahu akbar ñu dañ ne ñii ba seen bopp bëgg a dugg seen xar tànk yi. Bàyyi xel li may wax da ko def ci biir ko njànge lool. Bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar, sami allahu liman hamida nga daan ne allahu akbar nga daal dugg dem ba sa tànk sa bopp bëgg a dugg sa xarante tànk yi, léeg-léeg nga jaayu del siwaat wala nga sëgg fa noonu, nga xam ne ko sëtt woon ne wala waaye wax ndox ci sa digg yi sa dënd bu ndaw gi lay jaar di topp ci bopp noonu it kenn du ko rukkoo. Doone tuus tàyyel ba bëgg a dee sa bopp bi nekk sa kaw, waaye nag doo yooru ba nga xam ne da ngay mel ko wala yaa si daal dugg. Tey boo cay dem itam doo ca demee noonu may wax i'tidaal ak tumanina, waaye i'tidaal mooy ndi nga jaamu Yàlla bu nekk boo cay dem nga ànd ak yar. Bu ñuy mës julli sëriñ bi, bu ñuy melal julli sëriñ bi, dañ ne sëriñ bi toog bu nekk dafa daan joxe la nga ko war a joxe, waaye diggante boobu ak morom dana daan gaaw. Sëriñ bi ne bu daan taxaw julli bi du yàgg, njàng mi du yàgg, bu jàngee Faatiha jàng innaa anzalnaahu daal di sëgg, waaye bu jógee ci hattaa matla'il fajri buy dem di sëgg yi day gaaw, day jékki-jékki rek ne ñëw ci sujjóot daal di sujjóot. Bu sujjóotee diir boobu sujjóot dafay taxaw ne dégg sujjóot, waaye buy génn waat di taxaw danaan day gaaw, day mel ni fet day ñëw taxaw. Bu taxawee ba ne nojju ba nit ñi ñëw, buy sujjóot da nga jékki-jékki rek gis ko mu ne nekk ca suuf, buy dee si waat day dee si toog. Noonu la ñuy wax seen ni julli sëriñ, waaye doo nekk di mel ne rasul di dem di del si di ne allahu akbar nga ne allahu akbar. Kon loolu itam ànd ak rukkoo boo xam ne dafa jub tabax. Kon yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla dimbali, Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla, rawatina suñu rukkoo ak suñu sujud, suñu julli, suñu naafila, farata yeeg naafila yëpp, Yàlla barke sëriñ bi. Kon Yàlla jàppale ko. Kon salaamaaleykum. Julli ci kaw foos. Déedéet, déedéet, loolu waaye ak kër yëpp léegi comme ni ngi leen suñu kër gii, xam nga lii lépp foos la. Bu it ñëwee bu ñuy lal dañuy lal fépp, ba ko ñu loolu. Waaw, même biir toilette wala biir foos boo xam ne dañ ko préparé ngir ëllëg tey di ca dugg lañ wax. Waaye xam nga kër yu bare bare que léegi day am ay lavabo wala ay kii regard la wax, regard day yoo xam dañ koy karole wala foos bu mag bu ko suñu kër gi foos lii lépp foos la daal. Waaw, karole ko nit ñi dañuy day gaaw jullee ci biti ci Yàlla bu ko mën a fekk loolu waxuñu. Waaw. Ah, jullee de soli daal dafa xam nga daal am mën nga am àll sol, kenn du ko def, kenn du jullee néew bi sol say daal, da nga koy gis lu bare bare. Déedéet, da nga koy summi boo jullee ba noppi solal say daal. Bu dee armée ni mënuñu fee tànk, amul daal, kenn fa dox ak ay tànk, ay tànk neen gaañoo jéggee lu nekk yi mën nga faa sol daal moom. Tey mooy armée yu yees yi nga xam ni ba tey faragu ñu nga koy jox, dañ koy mooy. Waaye nag tere rek sol say daal ci biir armée. Waaye di julli di taxaw ci sa kaw yi dàll moom, kenn du ko def. Ndax dàll yi mën naa am sobee te julli yëpp ñoo yem. Laab lañu bëgg ci lislaam, moom la ñu laaj ci julli janaasa, moom laa doon wax léegi ne ba ci sujjóot yi nga xam sax duñu ay julli, dañ cee sart ak laab ak solu yiw. Ngay da ngay gis léeg-léeg ko bu ñuy julli, ñu loolu dama koy seetlu bu bare bare bare. Déedéet, déedéet, da ngay suñu daal teg sa kanam, teg sa kanam sa suuf, soo jëlee ba rek bëgg say tànk solo sa kanam.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban